والأنبياء ورسل منزل الكلام على نبي محمد والآل جل وسلم واستجب سؤالي للمنتحك ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا يسير لسيد الورى مختارا يا باقيا جعله مختارا نافع سل ولتسلم في أبد على الذي لك يقود من أبد اكتب صلاة لجميع الأنبياء ورز بتسليم واشكر كتبيا نافع سل ولتسلم باخترام على نبي ولا وسخب الكرام صلاة ذي العظيم الثمدي على نبي والي والأمدي رد مكائد الإداء إلى الإداء يا من أباني بموجل الإداء أوزل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني سلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوزل بزيرات لسوف مدمنة مدا لكل محسن ومحسنات على بزيرات.
Internet yi, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéenay faral di topp Soxna Aida Saliou Officiel, tey jii nag dañoo ñëwoon fii ci Tëngéej, daara fi nekk doon fi indi xéewal Soxna Aida Saliou yi ak ànd koog waa médicament. Ñu ñëwoon fii tey dalal benn ustaas, benn sëriñ daara, bëggoon rek moom mu wax ñu xalaatam ci jëf ji nga xam ne moom lañ indi fii tey.
أعوذ بالله السميع العليم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di fay nuyoo, di leen nuyu, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di ñaan saa borom azza wa jalla jéggal ñu te jéggal leen bi barakatil quraan wal xasida, te di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala defal leen tawféex te defal na ko ci barke bi yaa man lawul aarayni wa naarayni. Bu ko defee sëñ bi, ñoo ngi leen di ziyaara, di ziyaara sëñ Haruna mi ngeen àndal ak mboolem ñi nga xamante ne ñooy waa médical bi ñi ngeen àndal ñëpp, te di leen nuyu, di leen fay nuyoo, te di leen jox sunu nuyoo mboolem waa daara ji, ngeen jàllale leen ko mboolem waa bërëb ba ci njiital soxna Aida Saliou. Ñoo ngi leen di fay nuyoo bu baax te di leen nuyu te di rafetlu bu baax acte yi nga xamante ne moom ngeen di def. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ciy jot, muy ajjuma bu jot ñoo ngi ciy jot, muy wàllum xéewal geeg xéewlu geeg xéewal gi ñoo ngi ciy jot, te di ñaan sa borom azza wa jalla mu barkeel ko ci barke bi yaa mën loolu aarayni wa naarayni. Te it ñoo ngi leen ciy sant bu baax, wax dëgg Yàlla, ndax baraana ci dëkk bi ñoo xamante ne war nañoo defal sunu borom subhaanahu wa taala ci biir jaam yi, waaye xëy na amuñu xel moomu wala sunu borom subhaanahu wa taala séddu leen loola. Bu ko defee yéen noo ngi leen ciy sant bu baax te di rafetlu bu baax liggéey bi, ndax liggéey bi am na solo, ndax nit nga jox ko ñam mu xewlu, wala nga jox ko mbuusu ndox mu naan, loola wax dëgg Yàlla liggéeyal Yàlla bu kawe la. Kon bu ko defee noo ngi leen ciy sant, di ñaan sama borom azza wa jalla gën leen a dooleel, gën a barkeel seen liggéey ci barke bi yaamal loolu aarini wa naarayni incha allahu taala, te di rafetlu bu baax liggéey bi, di wax ni bég nañ ci lool. Sama borom mi am fay, yàlla na leen fay, ndax la waaja doon wax rek, nit ki woor ba ngoon nga jox ko doomu tàndarma mu lekk, am nga yoolu koor. Nit ki nga xamante ne daa woor ba ngoon nga jox ko ndox mu naan, am nga yool woowa. Waaye nit ki nga xamante ne day jàng téereb suñu borom subhaanahu wa taala bi, wala nit ki nga xamante day jàngale téereb suñu borom subhaanahu wa taala bi, ànd ko ñenn ci donga ñoo xamante ne da leen koy jàngal, nga jox leen ak xéwlu ñu lekk, ba keroog muy rees, luñ ci wax ci alxuraan ji am nga ci yool. Kon bu ko defee noonu leen ci sant bu baax, di ñaan sama borom yokk yool wi te barkeel ko, barkeel Cheikh Darou Assane. Di leen sant bu baax, di leen jaajëfal, di jaajëfal sëñ Harouna mi ak mbokk yi mu àndal yëpp.
Fa tabarakallah, jërë ngeen jëf, barakallahu fiikum.
Waaw, xam naa dañu bëggoon nga ñëw tuuti rek ci Soxna Aida, doon soxna di def liggéey bu toll nii, di ko jëmale ci daara yi, te yamul fii rek, da koy def fii, di ko def lu mel ni Njaareem, Tuuba, dëkk yëpp. Ñu bëggoon rek nga dikkal ñu tuuti ci liggéey boobu noonu.
Waaw, liggéey boobu muy def moom Soxna Aida, maam daa di liggéey bu am solo, ndax da cee wane ni góor kat mën naa doxal, doon jigéen it wartatee nit ki gëm suñu borom subhanahu wa taala, wartatee nit ki it di doxal diine. Kon diine, góor ak jigéen ñëpp ko war a jàng, ñëpp ci war a jëfe, ndax la xadis ba doon wax naan uti xam-xam moom bàyyiwul góor ak jigéen, doxal li nga xamante ni mooy li sunu borom subhanahu wa taala bàyyiwul góor ak jigéen, ndax góor war naa jàng. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Waaw, loolooy xadis ba. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Kon def li sama borom subhanahu wa taala santaane, lu war la ci jullit bu góor, jullit bu jigéen. Te lu baax it, wax dëgg Yàlla, góor ñi bëgg nañ lu baax, waaye jigéen ñi it, muy soxna yi, bu leen nangu it góor ñi gën leen a bëgg lu baax. Kon lii muy def nii di jëf ju baax lool, wax dëgg Yàlla, noo ngi ko ci sant, di ko rafetlu, di ñaan saa borom gën koo kattanal ba jëf ji gën a mën a yokk lool bi barakatil quraanil karim, ndax jëf ju baax la, ju rafet la, wax dëgg Yàlla, te it lu ñu rafetlu la ñun, ndax lii muy jëf lu ñu rafetlu la. Fa tabarakallah, ñoo ngi ko ci sant bu baax, di ko ci ñaanal saa borom gën a guddal fanam, gën a rafetal jëf yi, ngeen gën koo ànd ak moom, jëf yi gën a barkeel lool ci barkeb yaaman loolu aaree ni war naa ni. Fa tabarakallah, jërëjëf.
Bu baax te naan lii tawféex la, tawféex la, wax dëgg Yàlla, tawféex la, ndax dañ koo yittewoo, rawatina jamono ji ñu ne léeg-léeg gone yi tawat yi da leen di sonal ba mbir mi day dem ba dalee ëpp loxo, day dem ba dalee ëpp loxo, rawatina li ci mel ni biir yi métti ak yooyu, léeg-léeg dalay sonal ba day xaw day waar, ak wàllante bi nga xam ne da ciy am ba léeg-léeg lu si mel ne socc wala biir buy daw mën na wàll, mën nañoo wàllante, te rawatina gone yoo xam ne ñoo bokk ni ñuy dundee, bu dalee kenn rek ngir mu dal ñeneen day yomb. Moo tax boo ci amee lu mel nii, koo xamante ni daa jóg ne la maanaam nit ki bu ko lii dalee da nga ko jox lii, am nañ yaakaar ne boo ko joxee lii dina tane, kooku moom doo def lenn lu dul sant ko, sant ko, gërëm ko, wax dëgg Yàlla. Di leen ñaanal daal suñu borom gën leen a yokk, gën leen a kàttanal ba ngeen gën a mën a def lu raw lii, wax dëgg Yàlla. Ndax lii moom képp koo xamante ni yéene woo nit lu baax doo ko defal. Waaw, moom daal dañ leen di sant bu baax, di leen gërëm, te xam ne lii daanaka nekkul daara yi rek a ko soxla, daanaka kër yeeg ñëpp ko soxla, waaye daa rawati ci bërëbu jàngukaay yi yu ci mel ne daara yeeg yooyu. Sant nañ leen bu baax, di leen gërëm.
مسليا مسلما على نبي بسير كل أقرب وأجنبي، واليوم للمسلمين فرق يا من ماني العفا والتنع موت ما لي مر من بلاء.